Donc tey dañu ñëwoon fii ci commune bu Tocky, Tocky Gare, donc ci village bu ñuy wax Ngufor. Donc doon leen defal li nga xamante ne moom mooy formation eau de javel ak saabu. Donc ñëw nañ fi depuis démb. Donc formation bi nekkoon 48 heures, ñu formé fi lu tollook 30 personnes, 30 nit. Donc ci li nga xamante ne moom mooy li ngeen jàkkaarlool ci kaw ci table ji. Donc gannaaw bi ñu wëree li nga xamante ne moom mooy commune yi nekk ci Diourbel, donc tey fii la ñu ñëw ci commune bi nga xamante ne moom mooy Tocky Gare, parce que Tocky Gare jaar nañ fi nga xamante ne moom mooy Nebbe, dem nañ Lamaan, donc dem nañ fi nga xamante ne moom mooy fi nga ci Tocky Gare commune. Donc ñëw tey fii nga xamante ne moom mooy Ngufor. Donc jeexal fi tey li nga xamante ne moom mooy formation ci wàllum savon ak eau de javel. Donc dañuy remercier tout simplement ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk, muy soxna yi nga xamante ne ñoom lañ doon former, nga xamante ne ay nit yu dal lañ, ay nit yu teewlu lañ, ay nit lañ yoo xamante ne nii ñu xam teraanga lañ aussi. Donc ñu remercier également ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal ñëw fii, muy suñu équipe bi ñu àndal, muy équipe bu dynamique, équipe bu man li ñuy def te bëgg ko. Di remercier également donc ki nga xamante ne moom moo waral mbir mi, muy Pape Modou Fall. Donc nga xamante ne moom moo ñu yebal, ay tànkam lañ. Donc moom moo ñu indi fii nga xamante ne may ñu opportunité ñu defal suñu soxna yu baax yi formation. Mais également remercier télé bi nga xamante ne moom la ñuy àndal, nga xamante ne suñu partenaire lañ, muy Baol Time. Donc ñi ngi remercier ñëpp. Donc di ñaan li nga xamante ne aussi moom ngeen fi defee, muy formation bi, ngeen jariñoo ko. Donc ngeen jariñoo ko, su am mu am suivi. Donc lépp loo xamante ne rek ñun war nañ ko mën a def comme accompagnement, incha Allahu rabbi, disponible nañ. Heure bu ngeen ñu woowee rek, incha Allah dinañ ñëw donc accompagner leen ci li nga xamante ne moom lañ leen defal nii.
Ñun waa Nguufoor ñoo ngi sant Pape Modou Fall bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gudd fan, te lu mu naal ci dimbale ko askanu Jurbel, yal na ko ci Yàlla jàppale ba mu am ci lu kawe njortam. Ndax man de tey sant Fatou mi nag, man ba ma déggee Fatou ni ci Pape Modou Fall la ne, man dama caa sawar, kontaan ca lool bu baax a baax, ndax man yàgg naa dégg Pape Modou Fall ci rajo Migrant bu Seeseen bi, may dégg ay jaar-jaaram ak ay defam. Yàlla tax Fatou dugg ci ba ñoddil ni ko ba mu ñëw ba fii. Te Pape Modou Fall, li ma gën a kontaan ci moom sax mooy ni mu tudde partem bi, Dëgg a wóor. Dëgg moo wóor, ndax mooy jëkk te mooy mujj. Yal na ko ci Yàlla gën a jàppale, te lépp loo xam ne mu ngi ciy yëngu, ñun waa Jurbel, ñun waa Nguufoor, ñu yëg ko, ñoo nga ca jàpp suñu fukki loxook ñaar, ndax ñun moom loolu rek lañ soxla. Ñoo ngi sant Fatou nag bu baax, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen ay ndawam, ndax yéen it ñu ñeex a defal ngeen, ñu ñeex a deflante ngeen. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, te di leen di ñaanal yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, te lii ñu yàgg koo toma, lii commencement la rek. Ñu ngi ñaan ci am ci lu ci kawe suñu njort, te ñu muurloo kook jàmm,